Mémoire nga ma wax, wax gooma mémoire man. Non, waxu mémoire nga ma wax.
Non.
Non, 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 attends, monsieur le ministre, bañ nga ko ba ni ma yan mémoire nga lire, bu ma wax loolu.
Yan mémoire u Sénégal?
Non, Xam nga lii du mémoire. Bu doon mémoire, mën naa ci bañ a wax.
Non, du question mémoire ak Yan livre dama
Non, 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 je vous en prie. Non, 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 monsieur le ministre, yaakaar nga ni war nga mën a egg fii yow?
Oui, et heureusement, comme ni nga waxee, des milliers de Sénégalais, des centaines de critiques, des dizaines de critiques bind nañu, waxe seen point de vue ci presse bi, argumenté. Am na ñoo xam ne sax man xaw ma leen woon, maa ngi profiter pour remercier leen, comme Xavier Diatta ak ñeneen, xaw ma leen woon, des universitaires, xaw ma leen. Ils ont écrit pour, dañu bind seeni note de lecture, saluer ce travail là parce que d'une, encore une fois, man jéem naa jaar fi ñu war a jaar justice. Ba ma génnee, dama ni nañu def pétition, nañu def commission d'enquête parlementaire. Ñu teg fi ay ndëgg sërëx di naan président de la République musul jot rapport IGE bi, waaye dinañ ci enquête. Kooku ministre de la Justice moo ko def wax jour Korité 2018, 2018, d'accord, 2019, jour Korité, ministre de la Justice. Ñu convoqué fii nit ñi devant la justice ci benn simulacre boo xam ne bu doon dañuy convoqué nit ñi nga xam ne dañu xam dossier bi, dañuy convoqué ñu ko sooxe, mooy ñoom Ablaye Wade ak ñooñu ak ñi ci def loo xam ne xam nañu lii, ñi ko ñoom ñoo ci am responsabilité première. Defuñu loolu ba pare toog di naan non, dañ ko def nii ak dañ ko def ne. Ñu wax la réalité. Bu ñu amee droit ne dañ ma dàq par cuune, ndax cuune laa, que li ma que dañ ma dàq, taxaw joxe, ma am droit génne samay firnde pour weddi tuuma googu. Mais indépendamment, du question personnelle sax pour weddi ay tuuma, comme je le dis.
Mais ñoom bi ñuy wax, xam nga ni am na leneen lu ñu mënoon wax. Bi bu doon ni topp nañ la ci lii, am na leneen lu ñu mënoon wax.
Xam nga vraiment yaa ngi indi débat bi ci ab procès encore une fois de mun nga wax, waroon nga mun a wax lii, munoo leen waxal. Man bind naa sama téere. Lu ñu mën a wax nañ ko bind, wala ñu wax ko ñoom. Mais doo fi toog dinaan da nga leen di waxal.
Ok, d'accord.
Ils ont dit ce qu'ils avaient à dire, wax nañ lu ñu bëggoon wax, lu ñu namoon wax.
Léegi
Man it wax naa, bind naa li ma bind, bëggoon bind.
D'accord.
Et encore une fois, damay wax ak Sénégalais yi, surtout ñu dem géej, xale yeeg ñeneen ñu amul emploi, ñeneen ñu waroon am ay hôpitaux. Ay milliers de milliards ñoo dem ci affaire bi. Loolu mooy enjeu bi. Du waroon nga wax lii, waroon nga defee ne et cetera. Milliers de milliards de francs CFA moo dem ci affaire bi. Pape, loolu moo la waroon yow inquiété.
Ah non, si.
Jaaxal la.
Non, non, non.
Non, dafa mel ni yooyu loolu.
Non, loolu c'est bon, mais Éthique, morale.
defu la benn problème. Daf la
Gis nga li ngay wax ni aspect financier bi, c'est important. Mais non, mais aspect financier bi ngay wax noonu, c'est important. Mais dafa am aspect boo xam ne aussi c'est plus important pour man. Parce que pour man, bu fekkente ne da nga nekk un ancien ministre de la République di bind livre, amuloo loo ciy wax lu dul lii la ma président wax, lii laa ko tontu. Premier ministre, SMS bii la ma envoyé, SMS bii laa ko tontu. Mais loolu itam il faut ñu taxaw ci, monsieur le ministre.
Xam nga yow boo bëggee jël livre bi bu rek dem ay page yoo xam ne loolu rek laa wax, dafa mel ni yow loolu rek.
Ah non.
Aspect boobu.
Monsieur le ministre, yow itam seede ma, yow itam xam nga ni wax nañ ci li ñu mën wax ci de 60 à nos jours.
Non.
Parce que loolu laa doon bañ nga wax ko.
Non, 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 dama ni li ma wax ci pétrole bi yëpp, bu fekkee na nga ciy génne lii nga wax, lee nga wax. Pape, gérer ressources yoo xam ne xale yaa ngi dem géej, nga gis benn baay bu am 17 ans.
Je suis d'accord, c'est important.
17, 14 ans.
Mais gënul important lii nga wax.
Waaye bu ñu ko def kii, man bëgg naa bu may débat toujours. Boo waxee mun nga wax sa question, ma posé, dégg la. Bu la neexee nga def commentaire 5 minutes, ma posé la. Man yàkkamtuma, aw ma problème. Déedéet, dama lay répondre, mais ni ma lay répondre, dama ni man li ma jaaxal, saa yu ñenn ñi comme yow ni ngay doxee, saa ñu leen indee problème boo xam ne ay milliers de milliards la ak ay jalgati yoo xam ne moom moo tax Sénégal ndóol. Wax naa ci téere bi ay jalgati yoo xam ne moom moo tax aéroport bi tey ñu jox ko ñoo xam ne yellool ñu ko jox, def Teranga Sûreté Aviation, xale yi nekk foofu ñu leen di noot, di leen fay ay 150, 120 000, 150 000, di leen liggéey 12 heures d'affilée, du ñu am añ, du ñu am reer, du ñu amuñu prime de panier. Même seen convention bi dëppawul ak yoon. Indi ay doxandéem, ñu cinq doxandéem yoo xam ne kenn ki dafa indaale sax doomam, ñuy fayee ko ay millions, ñoom xale yi fayeeku ñu dara, nekk sañu ñu grève, sañu ñu def dara. Wax naa ko ci téere bi, dama ne loolu moom, loolu yu mel noonu moo tax Sénégalais yi di ndóol ci seen réew. Non, non, non. Moo tax Sénégalais yi ndóol ci seen réew. Moo tax problème yi ñuy dund, éthique de gestion, ñu gérer réew, seen éthique.
Ak seen responsabilité mooy jàllal alalu askan bi nga xam ne bu ñu ko jàllal yoon day am ñu ciy dee, ñu ciy leb ci géej, ñu ciy bañ a ñàkk am xam-xam, ñu ci bañ a jàng. 72 000 étudiants la ñu ñoo am ren bac.
Li ngay li ngay wax ni Non, li ngay wax ni du tere ñu wax li ñuy wax.
Nga bëgg a wax yooyu ay éthique.
Li ñuy wax moom mooy mënuloo.
Pourquoi yéen loolu rek ngeen di wax?
Non, Mais bien sûr, mais monsieur le ministre.
Pourquoi loolu rek ngeen di Yow mënoo ko comprendre.
Mënuñu ko comprendre loolu, mënuñu comprendre nga nekk un ancien ministre de la République. Xam nga seq ak le président de la République ak sa premier ministre naan SMS bii la ma Boun Abdallah Dionne bind, lii laa ko tontu.
Parce que Boun Xam nga lu tax ma wax ko?
Mais loolu mooy lan?
Nga déglu ma nag, parce que Boun Abdallah Dionne dafa taxaw Assemblée nationale du Sénégal ni que contrat bii ñu signé nii moom moo bokk ci yu gën a baax ci réew mi, te ki ko signé président de la République dañ ko war a wóolu parce que c'est l'un des meilleurs experts en matière de pétrole. Ba pare wax ni devant l'Assemblée nationale, c'est ça qui est grave. Booy taxaw Assemblée nationale da nga war a wax li am. Ba pare ni c'est l'un des meilleurs contrats, ni wax ni man dama signé pré-contrat à Paris. Moo bu ko wane ni kooku mu doon wax noonu ci saa yu mu instant yu muy wax yooyu, mu ngi ma doon sàkku naa signé benn contrat boo xam ne moom ci boppam andi na ay preuves.
Mais Mënoon nga ci yem.
May ma terminer. Loolu c'est important.
Mënoon nga ci yem.
May Doo ma wax nag, mais Pape, nañu weesu loolu.
Est-ce que yaakaaruloo ni yow loolu Allez-y. D'accord, baal ma, Non, je vous en prie, baal ma.
Bu fekkee ni procès nga bëgg a def. Non, bu fekkee ni sama procès nga bëgg a def.
Allez-y, je vous en prie, allez-y, baal ma, waaw.
Wax nga ma ni àndu amul éthique. Wax nga ni amul moral. Dégg naa la. Man jàpp naa ni am na éthique. Jàpp naa ni am na moral. Sénégal yi dinañ àtte. Mais munoo fi nekk ñu bëgg a taxaw ci sujet boobu ma nga may def di Thierno bashing, comme on dit en anglais, di ma ne non, amul, amoo éthique, amoo moral. Du ma, non, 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 non. Même éthique u invité nit, bu ko juger, di ko attaquer, di ko bund xatal ba mu ne la waaw li nga wax kii na, dégg naa la. Ñi lay déglu dégg nañ la. Dégg nañ say argument. Man samay argument teg naa ko ci téere.
D'accord, wala nitu Thiès nga moo tax. Nitu Thiès mooy koo xam ni mën na ni ñu ni comme niñ ko décrire.
Ñan nañ ko?
Non, ni ñu décrire rek depuis la venue de Idrissa Seck ci gouvernement bi, ñu jàpp ni nit la koo xam ne mën na defee nu nekk.
Xam nga Pape, yow waroo waxee noonu. Parce que kenn warul tuumal askanum lëmm wala xeet lëmm wala famille lëmm ci lu kenn def.
Ci man nga ko déggee loolu?
Non, dama la ne wal yow waroo waxee loolu.
Ah d'accord, ok. Non, mais moo tax ma laaj la aussi, moo tax ma poser une question.
Non, dama lay man naa la tontu.
Allez-y. Waaw, tontu.
Man nitu Thiès laa.
Ok.
Xam nga lan mooy Thiès? Thiès mooy capitale du refus au Sénégal. Dama lay jox ay exemple, da nga may déglu. Wax du ma dellu sax ci Jéeri Joor Ndeel, nee nañu naa bàyyi boobu bu jamoon tubaab bi ci fort bu ca Thiès. Mais Thiès 47 fa la bokk na ci capitalu grève cheminot yi. Ñoom
Non, loolu histoire la ñu wax ci présent.
Mais damay ñëw ba ci présent.
Attends, ñu wax ci
Da nga xam nga yow nag neexoo waxal. Histoire moom mooy indi présent.
Ah non, mais
Histoire moo jur présent. Yow mënuñu la dindi ci sa histoire, tarix fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga niñ la yeree, mënuñu ko génnee. Thiès mooy dëkk boo xam ne 47 laa la wax, ñoom Ibrahima Sarr fa lañ taxoon bi ma doon tudd léegi, jàmmaarloog tubaab bi. Première grève, 4 mois, gars yi dem ba duñu leen fay salaire, famille résister. Thiès mooy en fi nga xam ne foofu la ñu créé le Parti africain de l'indépendance, ñoom Rose Bass ak ñooñu ak ñoom Majhemout Diop. Thiès mooy fi ñu créé BPS en 49. Thiès mooy fi nga xam ne 88 ñoom Boubacar Sall ak ñooñu jàmmaarloog Abdou Diouf ne woon ak gaaw ñi ne woon ni comme demain dañ fi Abdou Diouf def fi meeting. Du ngeen fi Thiès mooy fi nga xam ne ñun
Léegi ma wax la leneen. Ma wax la li ko indi boog d'abord. Loolu mu nga.
Xam naa li indi nitu Thiès.
Li indi nitu Thiès mooy benn ci ay kàngam ci Thiès bu taxaw mu Idrissa Seck ne kenn dootuma fal ci décret, jóge fa ñu fal ko ci décret ak yeneen ak yeneen yoo xam ni wax na ko.
Ban dëkku Sénégal?
Mais loolu lañ jàpp ni war la.
Ban dëkku Sénégal moo amul nit ñu mel ñooñu ba nga xam ne war nañu nii rek parce que am na Thiessois bu def loo xam ne Thiessois ci seen bopp d'accorduñ ci, ñu bugg ko jël peinture waa Thiès yëpp jikko jooju. Loolu moo rafetul, loolu maa baaxul. Thiès dañu résister. Idrissa Seck, gars yu nekkoon ak ñoom dañu résister 16 mois, 16 ans. Xaalis bu ne Ablaye Wade dugal na ko foofu pour daaneel Idrissa Seck ak nomination yu dul jeex. Xaalis bu ne waa APR dugal nañ ko foofu pour daaneel Idrissa Seck ak nomination bu dul jeex. Waaye teewul waa Thiès dañ taxaw ànd ak moom.
Moom moo beddeeku, wëlbati bàyyi waa Thiès, waaye Thiès waaye fa ñu ne woon ba tey ñu ngi fa. Loolu mooy nitu Thiès. Ñun Thiès dañuy bañ. Noonu la ñu tuddee suñu bopp, dëkku bañkat. Waaye ñu ngi dégg way ay benn dëkk ñaari kàddu ak yu ne dégg naa ko, ma teyoon rek bëgg la wax la ba nga di egg si ci Fan mooy sa dëkk?
D'accord, léegi. Dafa am fu ma bëgg a taxaw.
Fan mooy sa dëkk?
Cilmaxa Mbakol laa dëkk.
Waaw, Cilmaxa day ci Kajoor la bokk.
D'accord, dama bëgg ñu taxaw fenn, mooy da nga wax am loo xam ne da nga ko wax ci sa wàllu sécurité.
Ñu doon laaj, ñu doon ànd ak Lat Joor tamit, ba boo taree dañoo dellu de.
Waaw.
Fépp am ay kii.
Waaw, d'accord, mais ñooñu man daal en tout cas Cilmaxa laa dëkk. Li nga xam ne bëgg naa ko wax moo bëgg naa ñu ñëw ci mooy da nga annoncé sa wàllu ñàkk kaaraange, sécurité.
Non, annoncé wu ma ko, waxtaan, xam nga waxtaan.
Waaw.
Waxtaan comme ni ñuy waxtaanee nii. Lu ne mën na ci génn. Dama ni depuis ma génn nguur gi, bu may voyager du ma yóbbaale valise.